Mille la. Youssou Madjiguène Ndour, Jimbori, ban lecture nga may defal ci Youssou Ndour ak Grand Bal? Maanaam jàngat bi nga may defal ci Youssou Ndour ak Grand Balam. Waaw.
Non, xam nga Youssou Ndour.
Waaw.
Oh, jàmbaar la quoi. Mais xam nga président lu mu daanu daanu, bu wootee maire gañe ko quoi.
Dégg naa dëgg de, président lu mu daan daanu, su wootee maire gañe ko.
Mun na bu wootee ak élection maire mu gañe ko quoi.
Dëgg la. Waaye dëgg nga.
Du dëgg. Mais kantan Youssou jàmbaar la. Yaa ngi dégg. Mais lii ma lay wax nii nag, waxuma la ko pour dara, suma xalaat la quoi. Ma la koy wax.
Waaw.
Jàmbaar, est-ce que xam nga Youssou Ndour amatul public?
Amatul public. Comment ça? Lu tax nga wax loolu?
Xam nga lu tax? Gëj nga gis mu def dara lu xam ne da ko def ak boppam.
Da koo def ak boppam. Maanaam Maanaam.
Kese. Comme Youssou Ndour kese ñëw def ak Super Étoile amatul.
Mais Grand Bal mook Super Étoile la.
Non, da ngay déglu, mook Super Étoile la. Mais artistes yi yéeg tamit dañuy indaale public.
Mooy artistes yi muy invité.
Dañuy indaale public quoi.
Mais moom Jimbori buy def affiche am du wax invité naa kenn de.
Non,
Yow boo ñëwee rek ngay xam ne ah diw invité.
Waa, xaara ma wax la. Xam nga dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Actuellement nii, xam nga tey Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla, public am nekkul public bii.
Ñi ko baal si woon démb di public am.
Non, loolu public buñ xam nga artiste bu nekk da ngay am public, après di dem ba ci kanam am public boo xam ne mën nga leen a dajale. Mais mun nga dajale sax public boo xam ne du doon sa public. Tey booy seet.
Maanaam démb public Waale nga fa, yu public gu Sidi Diop, public gu Vigy, public gu Ndiolé Tall, public ci donc ñooñu ngay wax seen public ñoo fa daje.
Non, xam nga boo defee sélection joueurs yi équipe nationale, am na ñoo xam ne tey bu équipe nationale ñëwee di football, ñëppay seetaan. Mais bu joueurs yi ñibbee seen club, am na ñoo xam ne duñ seetaan club yi.
Kon Youssou Ndour équipe nationale
la dajale foofu quoi.
Ok.
Amatul public li ma lay wax. Léegi tey ma wax la benn affaire, ñu fa daje ñëpp, kenn ku si nekk indi nga fa lu bees, am na wala am? Mais moom indiwu fa dara lu bees.
Ba pare ma yokkal la ci ren ñi mu invité yëpp ñooy artiste ci xew. Vigy, ah ndaxte aada booy.
Déggloo ma.
Maam ñi mu invité ay booy yu xew lañ waaye ci jamono ji.
Déggloo ma. Xam nga tey showbizement dinañ waxtaan showbizement maa ak yow quoi. Comprendre gis nga booy yim fa dajale yëpp, xam nga borom public ñam na leen.
Borom public ñam na leen.
Ñam na leen, moo tax ñu jëli seen papa indi.
Ok, mais Jimbori, jàngat bi ngay def nii tey di nga bëri, est-ce que xam nga ni sénégalais yu bëri tey duñu ànd ak yow de? Te xam nga ni dañ lay seetaan
Non, yaa non, yaa xam, man damay wax sama xalaat.
Waaw, parce que boo Youssou, xale yi dañ ko namm, nee nañ moom mooy góor gu ci ruq bi.
Non, Déggloo.
Bu génnee ren balaay génnaat déwén.
Non, Déggloo ma, xam nga day ruq boobu foofu rek la mun toog, parce que booy seet ay gàmbeeg yooyu yëpp ba mu fa demee melul nii.
Waaw.
Melul ni mu fa daan mel.
Jimbori, tey li ma doon xaar nga wax, gis lu xew tey. Maa doon xaar.
Non, dara xewul, dama lay expliquer nii rek, man sama xalaat laa lay wax.
Mais mbooloo ma fa dem ñëpp naan papa Youssou, papa Youssou.
Waaye doo ma déglu.
Am na ñu ne ma sax Jimbori, est-ce que xam nga ni man maa bett nit muy wax du jëw na, xam naa day wax noonu rek, mu ni xale yi di way xaajaguñu bay nekk ci yoon Youssou Ndour nekk.
Non, déggoo ma, xam nga moom fa mu toll lay waxee, kooku di wax loolu du xale de.
Pourtant jeune la rek de bu ne bu gis peut-être di bu gis li Youssou def loo xam ne artistes yi duñ ko def.
Non, non. Non, kaay ma wax la benn affaire. Xam nga tey Yàlla moo njëkk a wax ne sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Du dëgg. Xam nga tey Youssou Ndour, comme exemple nii, booy yi fii dañuy way, Youssou day fàttali.
Waaw, te sànq dégg naa la nga ni lam daan woy rek la woyaat, mais booy yi tamit li ñuy woy la ñuy woyaat rek.
Kese.
Loo bëgg mu woyaat.
Waa déedéet. Déedéet, bokkul. Xam nga booy yi bi ñu yéegee, am na comme Ndiolé bi mu yéegee, dafa indi benn arne boo xam ne bi mu ko indee ñoom sax danoo tiit.
Waaw. Mooy yuuxoom boobu muy def noonu.
Non, bi mu ne taaw du échec, bu échec ñu xaw ma nan, ñoom sax dañ na ko dolli ko, dañoo mujjee doon fans. Gisoo ni mu neexee si ñoom.
Waaw.
Parce que affaire bi daaj bi da leen a bett.
Mais ñëwaatal, parce que gars yi ñu ngi bëgg nga leeralaat loolu. Lan moo tax nga ne Youssou Ndour ñi ko baal si du ay fansam nga wax wala duñ ay lanam?
Non, tey Non, tey ma wax la dara.
Duñ ay public am, waaw. Duñ public am. Loolu il faut nga leeral ko, parce que lii lii nii li nga wax nii moo indi coow ci tey ci suba ak ci dëkk yi.
Non.
Waaw, loolu leeral ko, lu tax nga wax nii?
Non, xam nga public yu Youssou Ndour du public boobu.
Waaw. Public Youssou Ndour maanaam loo ko
Gisoo, kaay ma wax la dara, xam nga bu public am ñëwoon munu leen a joxaat loolu noonu.
Parce que day xeewi loolu.
Ah, yaa ko wax de.
Picc mi la noppil doom.
Non, déggoo ma, xam nga picc mi la noppil, picc mi noppi na bu yàgg.
Man la waaw.
Comprend ngi ni mu la wax?
Ah, maa ngi émission ba leen woote Waaw.
Waaw. Picc mi noppi na bu yàgg. Yaa ngi dégg? Waxal rek. Tey ay kii kanam du kaso, bu ko si tëj mu gis ko, ñëpp xam nañ ni kanam du kaso, expliqué nañ ko ba ñu xam ko. Oui. Wala lay wax nii.
Waaw, mais liggéeyal Ndakaaru yooyu ay chanson mythique la yoo xam ne ñi dem Grand Bal dañ koy xaar.
Public bi. Son yooyu bañ.
Te est-ce que aussi Jimbori, xam nga ni, est-ce que xam nga ni ñi dem Grand Bal dañoo bëgg revisiter waat répertoire Youssou Ndour?
Waa Mais xam nga tey xam nga tey Non, xam nga daaw dama ko muñal di ko seetaan.
Mais tey boo nee Youssou li muy woy rek lay woyaat.
Ren tamit mu ñëwaat against du dëgg. Lim defoon rek la defaat, way yi mu wayoon da leen fàttali parce que yéen ay booy ngeen quoi. Mais booy yi dañuy way.
Mais Jimbori, bu dee ku nekk la nga way lu yàgg la, nañ booy dañ dem woote Grand Théâtre woo woy lu yàgg nga xool ba xam dinañ ko feesal.
Non, dégguloo ma, xaaral ma wax la, xam nga tey ma wax la dara.
C'est simple.
Boo ñi fa daje yëpp, kenn ku si nekk am nga ci public bi dara.
Vigie, ndaxte Ada Boy, Titi.
Ñoom ñëpp. Ñoom ñoom ku si nekk boo génnee public am, wax dëgg Yàlla, pour man Youssou amu fa public.
Ah, man di man comprendre ma xale yi jënd ay, man gis naa koo xam ne billet 20 000 dana mën na ko jëndee 50 000.
Non. Dégg nga booy Booy boo génnoon jox Waaw, da ngay déglu boo xoola boo waa xaaral xoola.
Mais Jimbori, loolu da ngaa gis benn artiste yi ne fii def ñu defal la ko. Mais ñoom ñi artistes yi yëpp dañuy xewle booy di may billet. Mais Youssou Ndour billet fan nga mës a gis ñu ngi maye billet Youssou Ndour?
Waa léegi da ngay waa da ngay déglu.
Wala Youssou Ndour yónnee na ay car?
Xam nga tey ma wax la dara.
Ah, waaw.
Si temps biñ ko xam nga booy yi am na si booy yoo xam ni chaque samedi dañuy génn dóor mu fees del.
Baara mundi bi waaw.
Bu Waali day génn dóor samedi, dimanche mu fees del, samedi mu dóor mu fees del. Saa su nekk, chaque samedi, chaque dimanche. Loolu moom mënatu ko.
Kan mënatu ko?
Youssou mënu ko.
Waaw, parce que Youssou moom nekkul ci niveau boobu noonu.
Bokkul public boobu la amatul.
Mais defal ndànk ma wax la Jimbori.
Non, xaaral, ah xaara Jaañ, dañuy waxtaan.
Waaw, dama lay wax benn, waaw waaw, dama lay poser benn question.
Jaañ, damay waxtaan ak yow. Xaaral ma wax la. Waaw.
Nga xam nga fii yow moom fii yaay wax de, man du ma wax, dama lay poser rek ngay wax.
Yaa xam de.
Waaw, léegi
Waaw.
soirée bii passé yàggul avant Dakar Arena, Youssou dafa def benn soirée ci hôtel fii Azalaï la xaw ma Radisson xaw ma fan.
Waaw. Waaw.
Entrée bi 200 000 la, 400 000, 500 000 jëm kaw un million.
Waaw. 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 Waaw.
Billet yi amul, dañ koy njëkkante billet yi, ban xale koy def?
Waaw. Waaw, kenn jëndu ko. Yooyu wax la rek. Dañuy showbiz rek.
Non, mais Jimbori bul def loolu waaye.
Booy, dañuy showbiz, bul ma ne bul def loolu.
Non, mais man maa nga ci soirée ba gis nit ku taxaw naan man billet 200 000 lay wër.
Bien un million kenn jënd booy. Booy, ma wax la dara. Booy, ma wax la dara. Affaire dafa am nuñ koy organiser. Xam nga yii buñ ñu sonal, dëkk bi dafa metti. Comprendre nga lim la wax?
Mais Jimbori yow comprendre kon yow Youssou Ndour fi mu toll Sénégalais yi.
Waa xaar ma wax la. Non, waa xaar tuuti, xaar tuuti ma wax la rek. Dëkk bi dafa metti, yooyu noonu showbiz la rek. Xam nga, mais dama lay wax benn affaire. Xam nga man leen laa lay wax nii. Tey ñu gëm ko ak gëmuñu ko. Yaa ngi dégg? Public bi, public. Xam nga artiste bu nekk dafa am public am.
Waaw.
Du dëgg. Léegi nit ñi, yaa ngi dégg? Ah, bu dee ki ñuy fecc génn, même boo génnoon yow mii di xool jant bi, ñu génn xoole la ko.
Nit ñi am nañ jot boobu.
Génnal di xool jant bi rek, taxawal benn bis, ñaan naa la, génnal di xool jant bi. Gars yi dañuy ñëw xoole la ko.
Waaw, parce que sénégalais moo dañ kumpa.
Waa ok.
Mais Youssou Ndour du affaire de dañ kumpa, affaire de cofeel la.
Démb waa xaaral ma wax la. Non, public gu Youssou nekkatuñ di dem ci soirée yooyu.
Loolu laa d'accord.
Xam nga, non, xam nga tey waa xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Man a yow léegi ñu def 5 ans ci émission, mais tey rek laa d'accord ak yow. Tey rek laa d'accord ak yow grand nag tey.
Waa la, xaaral ma wax la. Waa bul d'accord ak man, man soxlawu ma, soxlawu ma.
Waaw, mais mënuma comprendre Youssou Ndour, xale yi ay pendant un mois ñu ngi wër billet yi.
Yaa ngi dégg?
Man gis naa koo xam ne billet 20 000 nee na ma bu ma gisee billet bi jëndee ko 50 000.
Waaw.
Ah.
Non, dañ non, xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Tey xam nga date bi ak fi mu tombeel, yaa ngi dégg? Ak équipe nationale bi doon football, yooyu yëpp da ciy jouer quoi. Comprendre nga ni mu la wax?
Non.
Da ciy jouer. Yaa ngi dégg?
Non. Waaw.
Mais public boobu nekkul public am de. Soo ko weddee naka def moom dong mu def ko foofu moom kese mu taxaw.
Mais moom dong boobu laa mënul comprendre. Tey mu ngi te sénégalais yi si tan aussi ñu ngi laajte lan ngay woowee moom dong. Mais si affiche bi dañ ne Youssou Ndour et son super étoile.
Waaw.
Muso déggoo ñu ne xaaral mais Grand Bal.
Mais nu mu tudd? Soirée bi nu mu tudd?
Déggoo ñu ne, waaw, mais déggoo ñu ne ah, mais boo gisoon ci affiche bi wala publicité bi ñu ne invité na Wally, invité Sidi Diop wala Vigy, après nga ne day day ut promo foofu.
Waaw, xam nañ ni mu koy defee. Yaa ngi dégg? Xoola ma wax la dara. Xoola ñooñu waa xaar ma wax. Artistes yooyu, artistes yi ñëw yëpp, balaa ñuy ñëw ñoom dinañ xam ni dañ faa war a ñëw, dinañ ko wax seen public. Xam loolu xanaa?
Dinañ ko yëgal seen soppe.
Tey boo ma waxoon da nga may invité, man dinaa ko wax ñi ma xam ñëpp.
Waaw, ñi lay seetaan, waaw.
Waa jeex na, ñooñu tamit dañuy indi. Booy.
Mais teewul ñooñu Youssou lañ déglu si parce que artiste boobu di ñëw ci scène bi deux minutes la fay def.
Waa dama ni moom lañ déglu si, mais xam nga tey bu ñu lay déglu, bu ko Youssou Ndour daan def, ay way yu bees tax la daan indi. Te daka daan fekk mu génne son yu bees tax.
Kon daal man su ma la déggee da nga ne Youssou day jël ci promo
Non, public Youssou Nelson rek a ci des, Nelson moomu noonu di ànd ak moom.
mais li ma comprendre laa la bëgg li ma comprendre laa la bëgg expliquer nii.
Ah.
Maanaam yow da nga ne Youssou day jël ci promo Wala xew.
Ñoom ñëpp.
Wala buzz Vizi yi. Sidi Diop, Wally pour grand bal fees.
Ñoom ñëpp. Non, ñoom Waly ñooñu xam nga.
Non, d'accord ma.
Waa xaara.
Waaw.
Xaara xaar, ma wax la tey jii, ma wax la benn affaire tey. Xoola, artiste bu amee public, bu public am di dox, yaa ngi dégg? Da ngay xam bu doxatul, da ngay xam. Kenn werantewul ni Youssou Ndour jàmbaar la, am na wala amul? Mais dama ne man maa ni la public boobu du public am. Maa la ko wax, lu la kenn sañ ta wax.
Public bi nekkoon démb grand.
Naka def moom kese.
Bañ a invité benn artiste.
Dégguloo ma? Xam nga léeg-léeg fii président day gagné élection yoo xam ni ñu sës si moom ñooy tax mun tey nit mun na laa sànnil, fekk man maa tax mu sànnil la, munu nekk. Waxal. Mais Youssou bi muy am public am dëgg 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 dëgg, xoola, du woon lii.
Jimbori, mag mu feesal Dakar Arena 15 000 places.
Waaye doo toog waa ñi.
Dakar Arena di 25 kilomètres xaw ma.
Booy booy.
Pour nga dem fa 25 kilomètres ngay tapé ci autoroute bi.
booy ma wax la dara, xoola ñoom.
Nga sañse lu nit ku ne lu mu dee sañse nga valeur 50 000.
Xoola, ma wax la dara. Public ñoom, public ñoom.
Paas.
Titi, public ñoom sa booy boobu, public gu ndaxte public gu ñooñ, mais buñ ko seetaanoon moom kese kese rek.
Waa léegi.
Balaa fajar ñu ñëpp dem ba ko.
Waa léegi. Waa léegi ñooñu nañ jël seen public dem Arena ba xam dina ko def ni ko Youssou.
Yaa ngi dégg. Déedéet, bokkul. Ñooñu dañuy ñamantu parce que xam nga borom mbir mi.
Ñooñu buñ dajale woon seen public sax duñ feesal Arena. Ñooñu rek nga wax.
Xaar ma Waa xaaral.
Buñ boole woon seen public duñ ko feesal.
Xam nga ñooñu Xaaral, ñooñu ma wax la dara.
Waaw.
Ay jàmbaar lañ ko amee, dañoo xaw a jaaxle.
Artistes yooyu noonu.
Non, yow tam borom public, xam nga ñooñ dañ leen a ñam, ñu xam ne mënuñoo dem. Waaw, ñu dajale seen doole wooyu seen papa. Du woon nii. Loolu la de booy. Borom public xam ngeen ko.
Kan mooy borom public?
Xam nga ko.
Kan la? Xaw ma.
Wally Seck.
Wax yow, mais dooma.
Actuellement nii.
Mais Wally mooy borom public.
Yaa ngi dégg.
La muy xaar ci dem arena?
Non, Déglu, waaw, da nga déglu rek.
Mais lan lay xaar dem arena?
Actuellement nii.
Moomoo ñee rakkam sax dem na arena feesal ko.
Xaaral, actuellement nii.
Waaw, nga ne mooy borom public. Nan la nekkee borom public?
Nii nii.
Waaw.
Sa samedi ak dimanche yëpp bu day dóor gars yi di fees.
Waaw, yow vogue bi nga xam ne ñett nit da koy feesal.
Waaye da ngay déglu ma wax la, xoola.
Waaw.
Na fa indi ko fa mu tegale ko nga xool.
Kan?
Sa waay.
Youssou Ndour daa am fitu dem ay vogue di rey doomu aadama yi.
Waaye da ngay déglu booy, da ngay déglu ma wax la, xoola, kenn du fa dee.
Moo bàyyi li ngay wax.
Déglu ma wax la, en tout cas daal man leen daal laa gëm. Public boobu nekkul public am, yaa ngi dégg? Public bu ko nekk lay dajale foofu. Public am daal, man defe naa ni ñooñu amatuñ taaw sax ñëw foofu.
Pourtant ay paar nga fa ne, ay mag, xale, génération bu ne nga fa, Jimbori.
Non, kon paaye.
Man ku ma maga nga fa. Ki ma maga fa nga fa.
Kon paaye julli jiwul fajar rek ñëw foofu kon. Noonu lay dem.
Ba gis fa ay Te Jimbori, man ma wax la beneen affaire. Gis naa fa ay gis naa fa ay kilifa yu Mais dama fa gis ay kilifa yu mag ci réew mi yu làqatu gaare parking VIP dem loge di baal Youssou Ndour.
Ay public ñoom public ñoom avant. ñoo ñoo fa nekk. Waaw, mais loolu.
Yow nga ne ma tey jii ay kilifa yu bàyyi seen yëpp da war a xëy liggéey tey dem baal Youssou, nga ne ma amul public, nga ne Youssou amul public.
Waaw, mais non, ñooñu moom buñ fa ñëwee loolu public am la, mais booy yi nii daf leen di fàttali rek parce que tey xam nga ñoom fekkee wuñ loolu quoi, loolooy wax bi quoi.
D'accord. Nee nga Youssou Ndour Public am nekkul fa démb.
D'accord looy def.
Beneen ponk bi ñuy dugg as mooy.